Suñ jonni tey xamoo ci moom lu dul am lislaam, amul taalibe, am ngor. Comme gis yéene ko jàpp, lu mu am bokk ko bokk ay bokkam, bokk ko waa kër Serigne Touba. Loolu la Serigne Touba Ndiaye ñi jiite lu ànd na nun ci noonu ba egsi fii tey. Kon ñiy roy kër Serigne Darou Alseyni nañ xalaat melaw Serigne bii yàlla yàgg suñu kanam. Kuy roy nga dellu xool Cheikh Saliou Al Mbacké ki nga xam ne nii doomi Serigne Touba la, ba noppi nag di taalibe Serigne Touba, te Serigne Touba rek ko ñor. Kuy roy da ngay roy kon ca kay sa buntu ci Serigne Touba, taxoo tere ku ñu royee lii ñii àndal Serigne Alseyni ñu tudd seeni tur la ñu am bu yemul xaamati lakk bar bi da koy am. Te it nan bàyyi xel ni Serigne Touba nee na bu yemal xaamati lakk bar dikkee ku soxul ci juróom benn rëdd yii, bu yemal xaamati lakk bar dikkee danga mere ku la deful dara, ndax boo geesoo doo ma gis te bu ma geesoo du ma la gis. Kon nag lii tax pour geesoo daje sunu waay juróom benn rëdd la woon yoo xam ni moo ko rëddal. Ba mu koy rëdd naar bu ñuy wax Muhammad bun Abdourahmane Tandaxi mi ngi toog, sëriñ Malamine Diop mi ngi toog, sëñ Malamine Gaye mi ngi toog ak sëñ Daam Abdourahmane, bañ nekk juróomi nit ak jëmmi sëriñ Tuubaa muy juróom benn. Lam leen wax keroog da leen ni damaa bëgg su ngeen xëyatee, Sëriñ Tuubaa wax de, na ngeen njëkk jaamu yàlla seen borom te ñu dëkk ci yéen, na ngeen ci teg liggéey te ñu dëkk ci yéen, na ngeen def coono muy seen noflaay, na ngeen def naqar muy seen bànneex, wéttali ko leen yàlla ba ñu wéttali ko jëmmi nit, def ndigal yàlla yi dox seen digg ak sëriñ bi, ngeen def ko muy seenu sëriñ te bañ a jël sant kese bi muy seenu sëriñ. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Dellu wax sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juróom-ñeenti tomb yi na ngeen ko téye te jàpp ko, te ku ko jàpp di nga am jàmm ci àdduna, am jàmm ci àllaaxira. Juróom-ñeenti tomb yi mooy yan? Mu ne ko daf wax ne ko di leen ragal yàlla, ragal ko ragal yàlla, ragal ku ragalul yàlla. Mag ñi ne ko moom Mbàkke, ku ragalul yàlla luñ ci ragal? Mu ne leen ku ragalul yàlla seytaane la, te seytaane daf koy ragal. Sëriñ Tuubaa wax mu ne ko na ngeen di daw lu bon, di daw fa ñuy defee lu bon, tey daw itam nit ku bon. Ku daw yett yooyu baax daal lay soow. Mu teg ci yeneen yett nit na ngeen di def lu ngeen xam, di wax lu ngeen xam, tey maandu ci lu seen yoon ñëw. Tomb yooyu nag la sëñ Daaru Alseyni séqal nag ñi nga xam ne ñoo ko daroon di ko àndante ak ñoom. Sëñ Alseyni ku mas a toog ci jataayam gis jëmm ja ak melo wa ak sell ga, mu nekk nit su tuut soo xam ne nii boo ko xoolee da ngay defe ni du nit kuy lekk ndax jaamu yàlla ko dara. Soo ko xoolee nga defe ni du nit kuy lekk ngir taalibe bu dëgg diggam ak sëriñ. Jikko jooju mu jikkoo woon nag, ñi nga xam ñu nga roy yéen pourtant yi yéen laay waxal, ñi sëñ Alseyni jàpp tërbiyee leen, taxliyee leen, tarfiye tarxiyee leen bay egg, ñooñu dañ leen di fàttali rek wa sakke fay na ci tere tan foofu moom ñu. Waaye nag pour tànk yi xamul kan mooy sëñ Alseyni, ñooñu laay waxal ñu xam loolu. Ak jigéen ñi nga xam ni ñooy ndax yi nga xam ni lu baax ñooma. Soxna Binta Kan way juru sëñ Daaru Alseyni bu jël si woon tey dajee jigéen ñu baax ñi xolam dana sedd, waaye yéen jigéen ñu baax ñi def leen kooku roy téef. Nu def kan roy téef bu noppee soxna Faati Isa ndey borom daaw, su noppee nu def roy téef ku makka kay taal taal ba muy soxna Jaaratullaahi Mariyamu te nga xam ni 33 at la am ci àdduna, bàyyi képp lu loo xam liggéey 3000 at lay doon muy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yéen jigéen ñi def leen roy téef ñett yooyu te bañ a seet ñeneen ñi ñuy def roy téef. Gone yi nga xam ne nii dañoo nekk ay pourtant sa maam bu sampee jàkka di julli waxtu yu juróom, sëñ Alseyni mës na maamuunu kenn, moo daa jiite fii. Bu dee taw mi ngi ñëw, bu dee naaj mi ngi ñëw, bu seetee mi ngi ñëw, bu tàngee mi ngi ñëw. Boole ko liggéey bi ndaw yi di de baagante diggante Daaru Muusi, diggante Njaaréem. Sëñ Alseyni dafa dem ba bu doon ak taalibeem, taalibe bi dafa sartaagal la ko yàlla defal. Dafa am yaari ngërëm. Ngërëm bu njëkk bi dafa ñëw di ñëw di indi ba indi 400 matay pepp jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Bis mu indee dugub ji, Sëriñ Tuubaa bind leetar jox Ceerno Ibra Faty. Leetar ba fa laa guddee képp moo ci nekk. Leetar bi ñu ko joxee maam Cheikh Ibrahima Fall, ña leetar bi Sëriñ Tuubaa bind, Sëriñ bi nee nañ ko maam Cheikh Ibrahima bari ko yóbbu. Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko xool ba yàgg, mu ne fa laa guddee day xanaa nañ ko bàyyee leetar bi ki ko bind ak ki ñu ko bind mu diggante Sëriñ Tuubaa Ceerno. Fa laa guddee moo nekk leetar. Sëñ Daaru Musti leetar bi ñëw dajante dugub sëñ Daaru Alseyni bi ñëw.
Sëñ Daaru Musti xool leetar bi ñu bu fekkee nañ ni falaa budda day kon sëriñ bi dafa wax ni dund mënta ñàkk, kon na fekk na dund bi ñëw. Fekkum sëñ Daaru Alsey moomu la sëñ Daaru Musti wax ni nañ ko soog lépp yëpp ko Sëriñ Tuubaa. Keroog ba ñu yóbbu dugub ji ak na ko sëf ak ñoo ko doon liggéey ñi tëb bañ eggee, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni jëmm ji def jëf ji laa bëgg ma jàkkaarloo moom. Ba mu gisee moom lam njëkk a wax dafa dindi bopp bi raay ko xool ko daal ni ko defoon naa ne ku ne gis ku ne suqal bi jaaw ndax jëf ji. Xool jëmm ji ba yàgg mu ne ko ndax am moo sëñal sëy defoon naa ku ne gis ku gudd sa rëy nga ndax sa jëf ji. Dellu xool ko di ko xool ba yàgg mu ne ko ndax am sëñal sëy ku naxul Yàlla Yàlla du la nax. Kon dafa mel ni dugub bi sëñal sëy joojee li wàcc tey ci bisam bii tey ci wàllu lu ñuy xewloo buñ calculé woon dugub ja bisu tey bii dong fay na dugub ja. Kon liggéey Yàlla mooy li am solo. Wa ma maalu wal ahluuna ila wadaayi wala budda yawma an turadda wadaayi. Way kat moo wax loolu. Nee na alal ak doom dañ la ko dénk, la budda nga delloo dénkaat bi ka la ko dénkal muy Yàlla suñu borom. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Bis bu bakkan bi rotee, alal ji nga amoon ci àdduna ak njaboot gi nga amoon ak doole ji ak li nga ci jëf, imma benn mu luñ gërëm aw mu doon luñ gërëmul. Inna labraara la fi nahiimin wa inna fujaara la fi jahiimin. Foofu la suñ kër say tënku woon, xamal nañ dund àdduna lu gàtt la. Cheikh Abdoul Ahad Al Mbacké daf ko mas di ko wax, dafa wax ni war nañu góorgóorlu, waaye ku seet tuuti rek xam ni àdduna lu ñàkk solo la, te àdduna li muy ñàkk ñàkk solo doomu aadama ko gën a ñàkk solo. Loolu suñu laa waxoon. Te nag doomu aadama li muy ñàkk ñàkk solo man gi ni man ba di fi jëf ngir mu am ngërëm wala mu bañ am ngërëm, man boobu caasu tuuti lay doon. Suñu laa nee kon ku nekk ci àdduna léegi am kus mën kus ñëw dawal nga dénk ko Yàlla, te dénk Yàlla nag lu ci gën a ëpp doole jaxasoo Sëriñ Tuubaa ay mbir maanaam xamuñu. Sëriñ Tuubaa dafa doon koo xam ni képp koo xam ne daje woon naa yow jamono, moo xam Cheikh Ahmad Tidiane ji, Cheikh Abdou Khadir Jili la, ba mu naan makaay ci Sayyiduna Jilaani wa zaata yow ma Tidiane boobu tegginam yu baaxee ak jikkoom ju rafet ja moo tax mu indi woon woowu tegal ko mag ñu baax ñu ci fekkoon. Moo tax mu indi woon woowu suturaale ko mag ñu fi fekk muy Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abdou Khadir Jili. Waaye kat ba mu demee di dem ba yegg ci boromam, suñu borom xamal ko ni ko yegg nga ci man, dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadu li samadi. Mu ne kon man kenn du sama sëriñ ku dul Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Naar yi dañoo laaj Sëriñ Tuubaa ne ko man seexu ka yow kan mooy sa sëriñ? Sëriñ bi ni leen sama sëriñ man mooy Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Naar yi ni ko ñun ñoo gis yow yaa ngi am koo tudd di tënk di way Abdou Khadir Jili. Waaw, xaaral safi woon safi ak Umu Basri. Am na jamono yooyu ba muy woy woy yooyee booba lay tuddoo ñii ñu nekk kerkeraan. Sëriñ bi nee na bi ma demee ba yegg ci Yàlla suñu borom nag, Yàlla tegtal ma Muhammad, Muhammad yóbbu ma ci suñu borom. Nee na ma ne man kon kenn du sama sëriñ, kon léegi Muhammad mooy sama sëriñ. Ñu ne ko lu tax ñu tudd na ñuy Cheikh ci lii? Mu ne leen boobu damaa mel ni ku dem ku bëgg ak bëgg day gërëm loolu, dafa bëgg Yàlla seey ci Yàlla ba mel ni ku gërëm léegi. Nee na nag bu ma gërëm mel ni ku gërëm, ma dox ba da yegg kenn ci ñoom góor Yàlla yooyu mu jàpp sama loxo nu ànd dem ba ma weesu ko ba yegg fu ma jëmal, ma ne kon kenn du sama sëriñ léegi Muhammad mooy sama sëriñ sallallahu alayhi wa sallam. Kon ab jullit rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa, rawatina taalibe Sëriñ Alsey, ñii ngeen di doxe na ngeen ko jëme kanam te musu saytaane. Saytaane moo song yonent Yàlla Aadama ba génne ko aljanna. Saytaane moo song Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba mu gàddaay Makka ñëw Medina. Saytaane moo song suñu tànk bu tedd ba muy Cheikh Ahmadou Bamba ba indi ko ci biiram Ndar. Biñ ko yéenoo biiram Ndar yett la tubaab yi doon fexe. Bu njëkk bi nañ faat bakkanam, bu ñaareel bi nañ ko tëj pine ko, bu ñetteel bi nañ ko génn réew mi. Góornóoru Louga mooy borom Ndar, moom moo ne nañ génn Sëriñ Tuubaa réew mi, xajatuma moom ci réew mi. Gisal kooku ni ko Yàlla fayee. Sëriñ Tuubaa ne dama ne ci géej gi ba yàgg ñu wax nañ ma góornóor ba nga xam ni moo wax li la indi fii, moo ne am na lu séq ak moromi tubaabam ci réew ma, réew tubaab yi ne nañ ko génn réew mi, tubaab yi ne bu ñu koy génn réew mi nañ ko yóbbu fa wax nañ ko yóbbu maanaam boobu. Sëriñ Tuubaa ne ma toog ci dund ba ne toog ba yàgg ñu ne góornóor Louga boobu mu wax li tax ñu indi la fii, moo ne kat indi nañ ko fi dañ koo pine. Ñu ne lu mu def, yenn tubaab yi nañ ko rey, ñu ne buñ ko rey, yenn tubaab yi nañ ko génn réew mi, te bu ñu koy génn réew mi nañ ko yóbbu fu ñu waxal nañ yóbbu maanaam bi muy Gabon. Gabon moo doon barab Gën a tiis ci àdduna la fa nekk ci wàllu yoo, nekk fa ci wàllu nattu, nekk fa ci wàllu jinne, ci wàllu caay-caay sàccooru jinne. Foofu Gabon, foofu la musiba yëpp la woon. Moo tax ñu ne nañ yóbbu Sëriñ Tuubaa Gabon. Sëriñ Tuubaa nee bi ma yóbbu Gabon, ñëw naa ba Conakry taxuma fu ma jëm. Bi mu egsee Conakry la jege benn taalibe mu dugg nuyu ko ni ko damaa dégg ñu ne daan la fi jaarale ci biir sàngam waxtu sàngam jëmale Gabon. Mënoon naa la dàq fii ma siyaare la nga ñaanal ma te dénk ma. Sëriñ Tuubaa nee ci turu kooku laa boo xam ne man Gabon laa jëm. Nga xool kon ni mu tumuraay ko woon ci saa yi mu mel ni néew ci diggante loxoy koy sàngam baa lu gën a tar lool. Ndax néew ñu koy sang bëgg nañ ci moom jàmm, ñu koy sang bëgg nañ ci moom sutura, suñu noppee dañ koy defar ba mu jeex. Sëriñ Tuubaa nag ñu ko yóbboon seen xol moo gën a wow xol bu mën a doon ci àdduna. Ndax li Alxuraan dafa wax ni ñett rek ñoo am ñett. Allaziina yu'minuuna bil xaybi, kooku mooy muumin. Inna allaziina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, kooku mooy yéefar. Yéefar yooyu nag moo yóbbuwoon Sëriñ Tuubaa ci géej. Allaziina wa mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wa maa hum bimu'miniin, loolu mooy munaafiq yi. Naafiq yi mooy ñu fi bàyyi woon, ñoo ko rambaaje ak tubaab yi, ñoo ko rambaaje ba sëriñ bi ñu génne ko yóbbu ko Gabon. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na li ma suñu Borom fay ci juróom Ndar bi, li ma fi fay ñoom buñ ko xamal ci juróom Ndar bi foofu lañ may bàyyee yóbboo, ndax li ma fekk ci juróom Ndar bi képp góor Yàlla yu njëkk yi ak yu mujj yi muy liimaan, l'islam, lihsaan. Badalu salaati bi salaati fi ay salaata ay al iman wal islam wal iman. Al iman wal islam wal ihsan, yett yi jafee boole moom la Yàlla tawfeexale Sëriñ Tuubaa mu boole ko ci juróom Ndar ba tax ñu naan ñaar rakkaay Ndar ya. Ñaar rakkaay Ndar ya ku taxaw Ndar góornóor wàcc ci pom bi jàkkaarloo góornóor sam xel dana nekk ci leneen lu dul kàbbar def ñaar rakkaay Ndar. Sëriñ Tuubaa rek moo kàbbar ñaar rakkaam yooyu moo xettali waa adduna, xettali waa àllaaxira. Ku bëgg a xettali ko nag doxinu Sëriñ Tuubaa woowu ak doxinu góor Yàlla yi ànd na moom ci ni mu ko waxee noonu mooy doxee ñi nga xam ne ci lañu war a góorgóorlu. Sëriñ Mor Ndiaye Tàbbi, Sëriñ Mbay Ndiaye, Sëriñ Mbay Sey Ndiaye di bàyyi Laay Ndiaye ñoom, Sëriñ Moustapha Diop ak Sëriñ Cheikh Diop Thiaroye ak ñi demee Sëriñ Mor Diop ñoom, Sëriñ Tëb Subu mu mag ma Mor Joxumba, Sëriñ Mbay Xëy kër ak Sëriñ Mbay Xëy meneen Ablaye Xëy. Boo ko topp góor Yàlla yi ak ñeneen ñi nga xam ne tudduguma leen di kenn koo ci mas a xool Sëriñ Alsey roof na ci yow melo woo xam ni soo ko xoolee da bëggatu laa gis adduna, bëggatu laa xel mu adduna, xel mu moo lenn lu may ak taalibe rek ak Sëriñ Tuubaa. Kon li nga xam ne nii maanaam moom lañ mën a tënkee wax ji mooy Sëriñ Alsey bi nga xam ne nii sanc na fii ci kaw ndigalul kilifaam ba wax ko ñu dëkk bi tudd ak ñi fi dëkk ak ñi nekk ñu dem ba jumaa ji tey taxaw ci barke Sëriñ Tuubaa. Jumaa ji tey fu ko seetee kenn du wax ni borom tubaab dugg na ci, kenn du wax ni alali kenn dugg na ci, ñàkk taalibe Sëriñ Tuubaa rek moo ko liggéey ba yegg. Kon nga xam ne kon liggéeyal Yàlla mooy li am solo. Leneen lu way mën a nekke li Sëriñ Tuubaa leen naar benn naar waxal dafa am benn naar boo xëy daf doon siyaare ci Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa wuy ci boromam mu ñëw ci Sëriñ Mourou Moustapha ba yàgg mu ñëw di siyaare Cheikh Mamadou Fadel. Waaye nag seen maxa daf koo dab mu am lu mu 15 at gisu Cheikh Mamadou Fadel. Nee na mu xëy benn bis ñu tey dina siyaare ji njaboot Cheikh Modou Bamba dikk fekk Cheikh Modou Fadel nekk xilaaf. Naar bi naka mu gis Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu ku safal xolam la woon. Pays boo ko fekk rek mu wax ak yow sa noonu. Xanaa kon naar bi daa dikk fekk Sëriñ Fallu ci pays arab yi. Naka mu nuyoo Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu ne ko màttee jeex kañ nga fi, kañ nga fi woo? Mu ne ko yaa sayxu ala. Mu ne ko ay na ahlu baladika, ana sa waa réew yi? Ñu ne ko ñu nga fa. Mu ne ko ana sa ñoñ sa dëkkandoo? Ñu ne ko ma nga fa. Sëriñ Fallu ne ko lu tax nga gëj waaye? Mu ne ko yaa sayxu xat asabani am maa man damaa gumba 55 at. Sëriñ Fallu ni ko laa taqul sànni ku wax loolu su ma wóobu mu ko miin moom laay xam noonu ku tax gumba loolu du ñëw fii ci Tuubaa waaye ñee da ñee bët yi muuru. Mu ne ko Mbàkke bët yi muuru. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jël jëmm ji nga daloo ko def ko ni ma waaye ba kër ma ko yeewi. Sëñ ma Njaay bi nga jël naar bi yóbbu ko këram wàcce ab lalam jox ko bu ñam yi dikkee mu taaj ko mu jëriñu bu desee mu jox waa njaboot bi di ko def ba téye ko 15 fan.
Nga xool Cheikh Modou Fall ni mu daa fajee 15 fan la silmaxa. Sëñ Fallu tey ko 15 fan. Daal ni ko mën jaay bi ana jaamu Yàlla bu ma la joxoon. Mu ne ko mi ngi fi, mu ne ko dem war ma mu ñëw. Sëriñ Fallu ni ko ana ci ngay def xaalis? Mu ne ko mi ngi nii. Mu dindi lim boo xam ni bu ñu yéemee jox ko bokk fu mu jëm, moom moo ma sa def loolu. Mu ne ko dëxus waay ci biir mbuus bi mu tag. Mu ne ko fii takkal mu tag. Mu ne ko bi jaaw Sidna Ababacar ba dindi woon na silmaxa, kon bu neexee suñu borom sa silmaxa si day dañ waay, kon léegi mën ngaa jóg dellu gànnaar. Naka nu ñaanante tifli naar bi ñëw ba Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal, bëgg a dugg Rosso Mauritanie, daal di xib, daal di tekki mbuus mi, daal di dindi li ñu dindi, bëri nekk feer muy wér. Mu gëmmaat bët yi, xoolaat bët yi ni ngaraab. Naar bi daal di jënd yi muy jënd, daal di dugg gànnaar. Bi mu dikkee ba ci gàtt gi ñu wax sintu moxsin, naar yi di ko xool, ñu ne kii dafa niroog seen baay ba, waaye du seen baay, ndax seen baay seen maxa la, xëy na daa niroog moom biir. Naar bi làkk doom yi, làkk jabar yi, bis buñ fi jógee ak buñ jël ñaata la, ñu ne nangam. Mu ne leen man maa ngi nii, sama seen maxa Yàlla daf koy dindi ci barkeb Cheikh Amadou Bamba ak waa kër Cheikh Amadou Bamba. Naar boobu nag moo wax ni wala ara yaqrihu xaadimul xadam xadima xayril xalqi sinan min nagam. Kon yéen ñi liggéey Sëriñ Alsey, sant leen Yàlla. Yéen ñi liggéey Sëriñ Tuubaa, sant leen Yàlla. Yéen ñi nangoo liggéey Cheikh Ibrahima, sant leen Yàlla. Ndax naar bi dafa wax ni gisul kenn ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala di ko matt baaraamam ñu li ma ko doon def réccu naa ko. Laajal maam Cheikh Ibrahima Fall ba xam, wala nga laaj maam Cheikh Anta, wala nga dem laaji Sëriñ Issa Diène, wala nga dem laaji ñeneen ñi nga xam ni ñoo daa dajeeg Sëriñ Alsey ñu bokk genn ki par gi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kenn koo dem ci moom réccu la doon defal Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñooñu nag dañoo fa yeewutoon woon diine. Doomi jullit yi am na lu tubaab yi jóge loo xam ni ñun ñi di doomi taalibe di doomi jullit war nañoo jóg dégg loolu, xam ko te fexe nag ba mu jóg ko réer ba ñoo dal. Am na lu ñuy fexe loo xam ni bu fexee bu sottee ba sotti ñoom yàkkamtuñu ñoom tubaab yi. Waaye boo xoolee aka samaan aqbahu samaan li kasrati isyaani fil buldaan, am na ñu bari ñoo xam ni toog tudd Yàlla wala nga tudd ku jëm ci Yàlla wala nga tudd Muhammad, soo ko defee ci ñoom dañuy xat, dañuy jaaxle sax, dañuy jaaxle. Te dara warul ko mooy tubaab yi màndal nañ seen xol yi, tëxal nañ leen, gumbal nañ leen, luwal nañ leen léegi. Mënatu laa wax mukk bañ mën a dégg waare su mu wa ko mu foofu laay wax. Te lu leen ko yóbbee Serigne Touba bi mu toogee taalibe yi ci jamono bi ñu nekkee Jolof boobu xéewal yi bëreegul nii, buñ toogee ba midi jot jëm une heure, Serigne Touba da leen daa addis, di leen addis te fekk liggéey nañ ba wàcc de, ñu leen di addis, di leen addis ba toog saa jot añ reer. Bu reer bi bëgg a jot mu di leen addis ba ñu nelaw. Loolu moo leen tax a fees yegg ci Yàlla ñoom taalibe yi. Kon ñun taalibe yi suñu demee ba amatuñu jotu waxtaane kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ñu dem ba amatuñu jotu waxtaane kan mooy Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu dem ba amatuñu jotu waxtaane kan mooy góor Yàlla yi ñii fi nekk lañ Serigne Touba, ku mel ni sëñ Daaru Alsey nii ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi, ak ñi sëñ Góora Baaxum ak ñi demee ne ñoom woon, ay sëñ Mor Fall Garam ñoom ak ñeneen ñi demee woon, ñooñu li ñu nekk woon mooy lu wóor yi. Ñooñu lenn sëf leen woon lu Yàlla ak sëriñ bi, yeneen loo leen mën a wax mën na doo soxla wuñu wax. Léegi nag ñun dem nañu ba egsi ci aaxiru samaan. Aaxiru samaan bañ ci yeggee, Sëriñ Tuubaa nee na ba yeggee aaxiru samaan, li tegtale ne aaxiru samaan dikk na, su boobaa kersa day jeex, gone yi dootuñu respecté mag ñi. Su yeggee ci aaxiru samaan, mag ñi dootuñu yërëm gone yi. Su dee bekk ci aaxiru samaan, góor ñi dootuñu am kersa ci jigéen ñi, jigéen ñi duñu am kersa ci góor ñi. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu yeggee ci jamono jooju nag la sama yoon bi nag di dox nag 100% léegi. Ndax dañoo wax ni tubaab yi bi ñu ñëwee ci réew mi, li ñu xalaat ak li Sëriñ Tuubaa xalaat dafa bokkutoon. Moo tax ñu ne nañ fexeel marabu bi ci mën ko génnee réew mi, gisatul ay bokkam, gisatul kenn, l'islam ji dana féex ba li ñu bëgg a def ci ñoom daana ko mën a def ci ñoom. Waaye bi ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa day wóor nañ mag ñi ne ci biir kër gi, bi ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa Gabon, benn sëriñ buy bëgg tukki bu ne da nga dem ci kër góornóor ne ko maa ngi tukki barab sàngam. Góornóor laaj nañ la ñaata taalibe ngay àndal, nga ne ñett, mu boole la ñetti alkaati. Dëkk ba nga wax soo yeggee fa ngay wàññi ko ñibbi. Kon ñooñu demoon nañu ba yegg foo xam ni boo demee fii ci Ndakaaru Almadi, Almadi rek ci li may bëgg wax loolu secret leer na.
Almari boo demee amul kenn kuñ may nga ni taal foofu rajo, amul kenn kuñ may nga noddu, amul kuñ may nga dóori sabar. Noteel boobu loolu lañ tubaab yi doon xalaat ba tax ñu yóbbu suñ góor Yàlla gi, yóbbu ko Gabon ngir boo ko génne ci la nekkee. Kon noonu war na noo am jom te am fulla te yokk yoon wi, te yoon wi bu mu dem mukk rek ba defe ni li fi nekk dafa jeex, li fi nekk jeexul. Sëriñ Tuubaa mi ngi fi ndax Sëriñ Saaliwu ngi fi. Kër beneen boo fi dem Sëriñ Tuubaa taal fa taal, bu fa kooku jógee doomu ma nga fa te la ko bàyyi ba bàyyee ca loola lay sàmm. Kon ñu itam buñ dem mukk ba doxinu jamono ak dox yu bari yi ak tànk yu guddi yi ñu dem ba defee ni dañ ñuy bàyyi loo la suñ maam yi nekkoon. Li suñ maam yi nekkoon day mooy li wér. Falya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ ma Saxeer Mbay ne ko yaa saay kun saasti xaalin kulla ahyaani bi taa'atillaahi laa tarkan li isyaani. Loolu maam ma Saxeer moom la ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Sëriñ Tuubaa yi ma tënk par tuuti way yoo xam ne moo ko woyal. Bi muy way way yi booba moom Sëriñ Tuubaa sosagul yoonu murid. Way wi bi mu koy way sang bu tedd ba borom xam-xam ba amoon gis-gis muy maam Xaadimu Jaxate Kala moo taxal sëriñ bi woy way wi. Ak kan ku mel ni Lat Joor Ngoone Latiir ak ñeneen na ñoom. Maam Xaadi daa doon borom xam-xam bu jëfee xam-xamam te doon nitu ajoor te xamal nit itam, xamal itam mbir mu ne fa muy teere. Da daa wax ni bu doon yi ma kaa jox àllarba day wax Sëriñ Tuubaa ne ko yow Muudu Mbàkke yow jógal wër ma ñetti yoon te toog. Maam Xaadi ma def loolu de. Sëriñ Tuubaa jóg wër Moodu Mbàkke wër maam Xaadi ñetti yoon toog. Benn benn doogay waaw, benn benn mag ñu waaw Xaadi ah doomi Musaa doomi Sëriñ Mor Sëriñ ji lu tax nga ne ko jógal wër ma te toog yow te bañ a dem ci tool yi? Mu ne leen kii suñu borom moo ma xamal ne ku mu wër ñetti yoon sa yaram araam safara. Yaa hibratan sabbaha, yaa hibratan sabbaha xawli ba ma wanguma ala tafayta bi xawli innani meruma taklimuna bihima lam yaku yamnauna ba aydahu min wisaalin la taqul bana. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko way boobu su sugu yoon murit. Mag ñi dañ ko xam ne ko dañ lay yóbbu nga nekk jàngalekat ci kër Lat Joor ak ñi mel ne ñoom, ndax alali ak yi mën na cee jox, ndax kurus yi la naan ak wér yi te nekk koo xam ni demu ko fenn. Loolu dafa dellu seen xel ci ni mën naa faj aajo kenn. Sëriñ Tuubaa ca ci jukkoom ci rafet ja mu ne ko yaa abratan sabaha xawli ba ma waruma alak tafayta bi xawli innani meruma. Ñu ko taklimuna bi ima lam yaku yamnauna ba aydahu min misaalin laa taqul bana. Bi mu woyee woy yooyu mag ñi di ko xool ba yàgg ñu ne waaw waaw nit koo xam ni kenn mënta wax ak moom, xoolal ni mu woyee woy mu jël arab ak wolof di gën a jafe te lu néew di Sëriñ Tuubaa woy woy yu mel noonu pour ñu gis ko. Tajdiidu habli wisaalin laysa za tahabin is anna al yawma wasqa laa taqul tanam. Moo dem waxat loolu de mu léebati ko mag ñi. Mu dem wax nag maam mu baax moomu ni ko yaa xellu yaa sayxu tib nafsan wa sanna bina xayran kasiran wala fiina taqul bëgguma. Kon dikk na ci waxi wolof ja nee na ko li ngeen daw jëm ak man lii ma daw jëm dafa ware, ndax li ngeen daw jëm bokkul ak man li ma bëgg. Kon nag yow sama xarit di sama sëriñ teeral sa bakkan te rafet njort ci man, ndax man Yàlla laa àndal, ci Yàlla laa jëm ak Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Laakinnani kulla inin abtaqi abadan ityaana manzilakum laakinnani wéruma. Mu tekki nag ki ko doon sant bëgg ñu def ko sëñ daara, ki ko doon teg mu tekki nag ko jox ko wow woy ñu ko daal li ma lay xamal dinaa boo mën a dikk egg si fi yow wax ak yow lu leer, danaa la wax lu leer, waaye nag damaa amul wér daal. Mu tegg na ko lool ne ko nag in kaana indika anni fii soo kasabin falaahu ya'lamu anni yaa axi gënuma. Sëriñ Tuubaa wax de te lu néew la Sëriñ Tuubaa woy ñu gis ci mooy man de habani rabbul arshi aafiyatan surraaka yaa xel faalam annani waruma. Mu ne law kaana indi jawaazul xayli arkabuhu rakibtu al yawma laakin kulla si amuma. Sëriñ Tuubaa mu daal di wax maam moomu ni ko Yàlla mu wax ni ko bii borom aras Yàlla nu may.
Wér gi yaram daana siyaare si xamal ne la noonu wóorul dañoo doon koo xam ni jaamu Yàlla muy jaamu Yàlla dañuy dëgg ci noonu mooy suñu ittee wëris ñuy jaamu leneen wala ñuy jaamu keneen. Daa koy gàttal.